Nag dañ ko daje rek pour feddaliwaat suñu kóllëre ak président Cheikh Issa, pour wan ko suñu engagement, pour wan ko ni ñun ñoo ngi ci ginnaawam tey ba ëllëg. Comme niñ ko defee woon ci élection présidentielle yi rek, macha Allah, fii ci Mbour ñëpp xam nañ ni Cheikh Issa moo gagné fii ci Mbour pour présidentielle yi. Donc niñ ko defee woon ci présidentielle yi rek, noonu lañ koy defee incha Allah si local yi incha Allah. Instant bi ñu ngi ci 90 membres, mais am na ñu bëgg ñu bëri ñu bëgg dugaat, mais comme dugaat bi nag dafa am condition, loolu moo tax. Na nga am sa carte, nekk majeur, bokk si, daal di ñëw rek bokk rek. Président Cheikh Issa Sall moom duñ ko tegal condition, ndax koo xam ne xam na wareefam si ñun, xam na la lu chaque jour ñun jarul sax ñu koy woo, moom na dégg ni ñun ñoo ngi ci dara rek, moom mu fekk ñu si. Kon jarul ñun ñu koy tegal ay conditions. On est derrière Cheikh Issa, c'est tout. Moom daal moo ñu doy ci lépp. Xam nga fii si Mbour ñun dañoo wane suñu doole, ñun waa am dem, loolu ñëpp xam nañ ko. Donc duñ ko defee woon ci présidentielle yi, noonu rek lañ ko nar a defaate incha Allah ci les. Dañoo battre campagne, woo ñëpp, dugg ci kër yi, ci gox yi, ci goxaat yi, fépp fu ñu xam ne fii koo xam ne bëgg nañu wala bëgg na liggéey ak ñun, ma nga fa, ñu fekk si la, waxtaan ak yow. Waaw, xam nga Cheikh Issa moom def naa askan wu Mbuur bi jaruñu fay wax naan la Cheikh Issa def na lii wala Cheikh Issa def na lii, ndax boo nee Cheikh Issa Sall rek ñëpp xam nañ ni mi ngi ci lu baax. Waxuma la ak Cheikh Issa Mbour ni mu bëggee Mbour, mais ni mu bëggee njaboot, ndax dégg naa sama maam daan wax ni soo bëggee am parents yi da ngay jël njaboot bi, n'est-ce pas? Donc lu muy dimbalee njaboot gi, ñun ñi nga xam ne ay parents lañ, ku dimbali suñu njaboot dañ lay bëgg force, loolu rek la.